Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Asalaamaaleykum yéen mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi nga xamante ne saa su nekk yéen a ngi bàyyi xel seen télévision bii di Mafatihul Bichri TV international. Ñoo ngi leen di jaajëfal saa su nekk si topp gi nga xamante ne yéen a ngi topp liggéey bi fii si Touba, si li nga xamante ne dañ koy wàccalee màggal gi. Ba tax na sunu borom dogal seen télévision bii di Bichri TV teew fii si kër kilifa bu tedd bi nga xamante ne képp kuy bàyyi xel média yi rek di nga bàyyi xel waxtaan gi nga xam mu ngi koy waxtaan di ko joxe, di dimbale jaame si xam-xam ak lépp lu si aju, muy Serigne Alaaji Malick Guèye. Serigne Alaaji Malick, xam naa nuyoo beeg laaj bi ñooy ànd. Ginnaaw bi la nuyoo ba noppi, ñu dégmal bis bu màgg, bis bu tedd, bis bi nga xamante ne dañ ko woowee bisub gor ñi, muy màggal Touba. Xam naa laaj gu njëkk gi day jëm si sak cant jëmale ko si Serigne Touba mi nga xamante ne moo woote 18 safar.
Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi sant Yàlla, di sant Serigne Touba. Sëñ Mohamed, ñu ngi lay delloo am nuyoo, di nuyu Bichri TV yëpp rek, auditeur ak auditrice rek, ñuy seetaan ñëpp rek. Laaj bi am na solo, muy ñi ngi ci li nga xamante mooy daruuri bi nga xamante bi mooy maanaam màggal gi, mooy moxtaar mi. Màggal gaa ngi waaj a dugg daal, incha allah, loolu laa bëgg a wax. Ñu sant ci Yàlla fekke gi ñu ko fekkee. Mu mel ne nag Sëñ Tuubaa dafa wax ne képp koo xam ne sama mbégte sa mbégte la, na nga ma ko maanaam màggalal. Képp koo xam ne sa mbégte sama mbégte la, na nga ma ko santale. Kon dafa woote ak cant ci li ko sunu borom may. Kon fi mu toll, képp koo xam ni am murit nga rek, li tàmbalee ci ganaar ba ci gëléem, loo ci am rek da nga ko xeeb ngir dabu si mbégteem sëñ bi. Moo tax damay faral di wax njaboot gi ne leen am nay du màggal. Bëkk dem rek laa koy wax soxna si, ma ne ko am nay du màggal, ndax ak cant moom da ngay mel ne ku yàq rek, maanaam màggal da ngay mel ne ku yàq. Loolu nag xër moo koy indi. Kenn ku nekk xam na ne bernde la ci am solo mooy seet la nga gën a bëgg nga di ko jox nit ñi, te seet te tey moytundiku la nga gën a bañ nga di ko jox nit ñi. Te buñ demee ci alquran, alquran dafa wax ne lan tanaalu birra, maanaam nit la nga gën a bëgg boo ko day joxe sunu borom dala koy yombalal. Kon màggal gi murit ak ku dul murit ñi koy def bari na, ndax xam nañ dayoo bi Sëriñ Tuubaa toll. Buñ jàpp ne murit doo nga koy def, sëñ Mouhamed, maanaam ñi koy defandoo kenn xamu nu mu toll. Ñii dañ koy biral, ñii def ko ci maanaam ci kaw, ñii def ko ci suuf. Yàlla dogal nag nga ñëw nag fekk ñu ci bërëb bii nga xamante ni Cheikh Ahmadou Mbacké Souhaïbou moo ñu ko jox, muy Madiyana 5. Ñu fas yéene fee màggal, def ci suñu lépp lu man. Incha allah suba sax am naa fa ay programme boo xamante bi sëñ Cheikhouna Mbaj mooy ubbi njàng mi. Bu ñu demee ba ci àjjuma ja, Moustapha Seck mooy def njàng mi ak ku ñu wax Khadim Kebe ak Abdoulaye Seck. Kon xam nga loolu programme la. Waaw, kon sama ubbi daal bokk na ci daal, sëriñ bi woote na képp koo xam ne sama mbég sa mbég la, na nga ñëw santale ma Yàlla. Kon loolu daal mooy sunu tàmbali waxtaan ci sa premier laaj. Bisimilah.
Jërëjëf Serigne El Hadj Malick Guèye si tàbbi ji nga xamante ne fas yéene ko yéene tàbbi si Wooteeg sëriñ bi nga xamante ni mu ko waxee rek, képp ki nga xam ne sama mbég sa mbég la, na nga bokk ñu sant suñu borom. Sëñ Alaaji Malick Sang, da ngaa tudd si may suñu borom sëriñ bi, tudd bernde suñu borom si may si mayam yi mu may la si ngay borom xam-xam bi nga xam da ngaa ràññee ko loolu si média yi, ngay laabire xam-xam yoo xamante ne jullit ñu ngi siy jëriñu bu baax a baax. Te it ku ne bernde ne wàllu lekk, te gis nañu màggal gi xeetu togg gi lu bari def fii def fii def fii def fii def fii bari, macha Allah. Comme ni nga koy waxee rek, cant moom day mel lu yàq, waaye si biir xewlu googu mbokk taalibe day mel ni dañuy xaw a jaawat lekk façon lekk ñu war a lekk, te day mel ni amaana yenn lekk yi suñ ko mélangé day def yenn effet si ñoom. Ak ki nga xam mooy màggal, nan la war a jaayantee xeetu lekkinam ba du ko lor si màggal gi?
Xam nga màggal boo xoolee xeeti lekk yëpp dafay dajandoo, mu war a nag mu war a nekk ko ki nga xam ne dafay ñëw di màggal si, war naa am li ñuy wax vigilant, ndax nit du lu la jig rek man jig na ma. Moo tax doomu aadama du toppandoo maanaam nit ki li muy def, ndax biir bokkut ak beneen biir. Am na biir yoo xamante bi loo ci duy jug ne ko. Am ñoo xam ne buñ boolee ñaari yëf yu bokkul rek dañuy am problème. Moo tax da ngay gis ne màggal bu jàllee bari na ñoo xamante bi dañuy am jafe-jafe suukar, am ñoo xam ne dañuy am jafe-jafe tension, am ñoo xamante ni dañuy am yeneen jafe-jafe xeet. Su fekk la ko waral mooy lekk ya fekkante ñoom bàyyiwuñ xel loolu. Te am na ñoo xamante bi ñoo topp seen loxo sa maanaam ay sekkeen yoo xam ne dañuy topp seen loxo. Te nit Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf noo jàngal ne biir ñetti xaaj la. Xaaj bu njëkk bi lekk gi la, xaaju ñaareel bi nooyi gi la, xaaju ñetteel bi nekk maanaam li nga xam ne mooy ndox mi. Nooyi muy ngelaw li, lekk gi ak ndox mi. Waaye boo boolee benn biir bi rek def ci lépp, loolee day di andi gàllankoor. Su ko defee ci biir lekk googu, li ma ci gën a joxoñ pour ñu bàyyi ko xel mooy maanaam di sotti lu tàng ci kawsu ba pare di ko naan. Loolu mën naa andi jeexantal gàllankoor ci yaram.
Comme café Touba
Comme café nga def ko ci kaasu kawsu yi. Loolu il faut nit ñi def ci très attention, ndax day la muy def bu ñu ko temps bi mayee, bu ñu ko yaatalee nit ñi dañ ko def très attention, ndax dafa bari lu muy yàq ci biir yaram. Te ni jur sax bu lekkee kawsu da ngay gis ne daal di gàtt fan, te jura ñu tane. Kon gënu ci doomu aadama. Kon na ni moytundiku di fab café gu tàng yi di ko sotti ci kawsu yi di ko jox nit ñi ñu koy naan. Loolu day yàq deret te day wàññi ay fan. Ñu moytu ko nag. Bernde gi bu sellee rek nañuy seet jumtuwaay yu mucc ayib ñu ko ci sotti di ko jox gan yi, ndax kat taalibe dañoo war a wér, dañoo war a wér. Waaw, ndax nit boo dee teralaate da ngay seet matière yi nga xam ne moo gën ci nit nga di sa sotti ñam di ko jox, waaye di sotti ay ñam ci ay kawsu ak i paan ak xeet yooyu, moo xam lu tàng li moo xam lu ñam li, amul lenn lu gën ci loolu. Kon loolu daal ñu ngi ciy taxaw, ñi koy def nañ ko bàyyi, ñi ko xamutoon nañ xam ne loolu baaxul. Kon loolu ab joxoñ la, yaakaar naa ne. Ak ban question?
Si wàllu ndawal yi, mélange ndawal yi.
Waaw, menace ndaw yi tamit am na yu gënut, am na yoo xamante ni bii maanaam gënut. Ku mën daal soo amoon tey ji luy yem, bu doon xar mu nekk xar rek, bu dee ginaar mu doon ginaar rek, bu dee nag mu doon nag rek. Waaye jël bëgg a jël ndawalu xar boole ko ndawalu nag boole ko ndawalu ginaar, loolu tamit ñu bari ñu koy def, waaye gënul. Lu ci nekk dafa am valeur am lu muy def ci nit. Ndawal soxlawut wéttal, bu ci nekk la muy def doy na sëkk, walis ngay jël di ko boole ak moroom di ko togg, ndax am na yoo xamante bi ñoom ànduñu, yi àndu nag nit ñi dañ ko war a bàyyi xel. Teral mi ngi tàmbalee ci nga ngay def lu baax. Foofu la teraanga tàmbalee, def lu baax, def lu méngoo ak def loo xamante bi dëppoo na ak sa santé, nga bañ di jaxase yu àndu. Ba ci meew café mii sax, boo dee naan café naanal café rek, boo dee naan meew nga naan meew rek. Waaye jël café ak meew boole ko, bëgg a boole sawar, bëgg a boole nelaw àndut, nelaw ak sawar xam nga àndut. Waaw, léegi na nga jël meew def ci café, bëgg a sawar bëgg a tayel, loolu àndul. Kon ci biir lekk gi ci lay nit di lekkee lu koy indil tawat, waaye ci biir lekk gi ci lay nit di lekkee nag lu koy indi ak wér.
Ndax doomu aadama lekk moo koy tax a wér, waaye lekk moo koy tax a wéradi. Lan mooy tax wéradi gi am mooy muy lekk lu mu xamut. Moo tax liy indi ak wér bokk na ci di lekk loo xam, premièrement bi. Waaye di lekk nag ci jamono joo xiifee, waaye boo xiifatin nga bañ a lekk. Sekkeen yi da ngay gis ne bool bu nu teg Mohamed, maanaam dañuy bëgg ndeysaan dugal seen loxo.
Ma ne heureusement ba sonn ma sekk.
Waaw, bu ñu indee laax bisimilah, suñ indee ceeb bisimilah, suñ indee michu bisimilah. Loolu mënul nekk. Nit biir da ngay seet la nga gën a bëgg nga lekk ci ba suur bàyyi. Waaye bari waa na ñoo xam ni ci màggal gi da ngay gis ne seen maanaam balaa ñoo àggaat fan jëm seen biir yi na muy def. Loolu xam nga du yëfu nit. Kon nit ki da ngay jëfandiku lu yam ngir garder sa waaw kay waaw.
Jërëjëf Serigne El Hadji Malick Guèye. Baye El Hadji, sànq da ngaa wax bu tudd ñi nga xamante ne dañuy faral dem yenn taw, te gis nañ Sénégal tension bi c'est fréquence ci population bi. Ñi nga xam dañoo am tension période bii, yan lekk la ñu war a moytu ak yan la ñu war a gën a mën lekk si màggal Tuubaa bi? Ak tamit laaj gu mujj gi, ndax xam nañ waxtu julli mu ngi waaj a jege si jamono ji, gis nañ l'accident yi xaw naa bay lool. Ñu ngi ñaan suñu borom ñuy ñëw si jàmm, waaye bu ñuy ñibbi incha allah lan nga leen di may ngir nga aar ngir ñu mën ko aar wër pour mën a àgg si jàmm.
Waaye buñ jëlan rek ci misaal, képp kuy dugg ci sa oto nga bind sóoratu sa kanam, baatu sóoratu, waaw, comme ni nga ko xamee ni ñu ko bindee ci alxuraan rek, nga bind ko ci sa table de bord départ, donte dowaloo da ngaa dugg ci oto nga bind sóoratu ci sa kanam. Loolu boo ko defee incha allah di nga wàcc ci jàmm. Loolu mag ñi daan ko def, fonk nañ ko lool, baatu sóoratu rek. Kon ñu bàyyi ko xel. Dugg ci oto it wax bismillah, toog wax alhamdulillah, jàng faatee ba àgg ci amiin gi, baamtu ko 100 yoon. Loolu yoon wi lu oto bi daw dañ la koy verser sa compte ba pare sécuriser la ba keroog ngay àgg. Kon jaamu yàlla mi ngi ci boo duggee ci oto mën ngay jaamu yàlla ba àgg, booy ñëwit mën ngay jaamu yàlla ba agsi. Te booy duggit nga takkoog njàpp. Am njàpp dafa baax ci nit. Nit tànk mi ngi takkoo njàpp rek seytaane du jax-jaxam xolam. Kon takkoo njàpp dugg ci oto moo gën a wóor bañ a takkoo njàpp di dugg ci oto. Su ko defee yaa ngi ñëw ci tension. Tension moom dafa am bu li ñuy wax buy yéeg ak buy wàcc. Am na ñoo xamante bi dañuy gis ne dañuy ñëw fekk fii xeeti bisaab yi nga xamante bi tabarkàlla te seen tension bëggut bisaab. Am ñoo xam ni la yàlla xam ci diw lu bari ak yu baree bari bari. Moo tax waaye lu mu ci mën a doon rek équilibré. Waaw, nit daal sëñ Mohamed, sa dund boo bëggee gudd fan, bëgg a mucc, maanaam boo demee ci xoritu ay ni sëriñ son bi da ngay dégg wax ju leer jëm fa wax. Boo lekkee bay waaj a suur nga bàyyi. Xam nga loolu nag bari na koo xam ne ku amum xel boo ko waxantee naan yow li ngay wax ni waxi lan la.
Daa mel sekkeen duñ def loolu de.
Waaw, sekkee du def loolu, ok. Mohamed gis nga ko de, sekkee ni daal ak jaween yi déedéet duñ def, ñoom dañuy lekk ba taarikal la ak ñaay ni ah ñaay noonu leen mel.
Ak sama gaay yi ñangeen yi ak jayeen yi ak njaañeen, waaw noonu lañu mel de.
Ah waaw, sëñ bi ñaangeen ñoom nan bàyyi yi ñuy def ñoom ah. Waaye daal booy waaj a suur nga bàyyi. Loolee képp ku jàpp ak moom yaakaar naa ne problème du bari bari bari, ndax màggal gi moom xiiwal neen la. Kër goo dugg rek daanaka da ngay defe ne ñam wa dàq ca tubaab ya moom lañ la indi tegal la, te ñoom ñëpp ci maase. Kon loolu Sëñ Tuubaa ni toll te murit maanaam màggal Tuubaa bu jotee li mu am bu ko ci defut rek day defe ne maanaam def na bàkkaar bu rëy, te it bàkkaar la sax. Waaw, bu dee am li mu am bu ko ci defut rek def na bàkkaar. Am murit li mu am mooy bisub Sëriñ Tuubaa bii la am, mbégteem Sëriñ Tuubaa képp kuy murit war naa doon sa mbégte. Wax naa la sànq ne la du murit yi dong ñooy màggal, yaa ngi dégg. Ndax man fi mu ne am naa fi goro boo xam te ne bii ah sëñ Babacar Sy dong la gëm.
Ndeysaan
At mu ñog dina ma jox xaalis baree bari bari.
ndeysaan
Kon ñi fi ñëw ñu nekkut murit ñoo ëpp, te ku ci nekk boo ñëwee da nga jëf ci màggal ba mu yëg ni jëf nga ci.
ndeysaan,
Kon loolu Sëñ Tuubaa ni toll.
wallaahi wallaahi.
Kon suñ mag yi dëkk bii nañ leen gën a waggar, gën leen a doyloo, gën leen a bàyyi xel. Su ko defee tamit ndaw ñi nañ góorgóorlu ci pas-pas, ndax pas-pas dafay dëgëral ngëm.
Pas-pas dana tax nit ki maanaam lu mu yut dina ko jot. Pas-pas dana tax am tawxiid, te tawxiid ci la lépp nekk. Te it ñu fexe ba am kersa. Ndaw bu amul kersa def lu bon da ko yomb. Kon kersa lu am am solo la, waaye am kersa tam jotewut ak daraay ñàkk fayda. Ndax Sëñ Tuubaa bi ko tubaab bi ñëwee laaj ko ne ko dañoo bëgg nga won ñu sa Yàlla ji ngay jaamu ba mën koo jaamu, xam nga lu mu leen tontu? Sëñ Tuubaa dana leen dibéer jooju ngeen di màggal, dama bëgg ngeen jàpp ci noppam indil ma fii. Déggal tontu boobu. Da ngay yëg ci kii questionné ku ñàkk yar la, ndax lu toll ni Yàlla noo koy wanee nit, te sunu borom ne moom duma ku ñuy gis. Qul huwallaahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Waaye tubaab bi ñëw am audace ñëw ne sëriñ bi dañoo bëgg nga wan ñu sa Yàlla jooju ngay jaamu ban mën koo jaamu. Sëñ bi tam tontu leen seen ngëm, ne leen seen dibéer waaw jooju ngeen di màggal, damaa bëgg ngeen jàpp ci noppam indil ma. Kon loolu tontu la boo xamante bi dégg-dégg la laaj. Kon daal nañ gën a waggaraat mag ñi, ndax pas-pas ci la programme àdduna nekk. Boroom xam-xam dañuy wax ne yitte pas-pas bu dëgër day soppi dogal. Pas-pas bu dëgëree ab dogal day soppeeku. Kon mbir yi ci pas-pas la nekk. Kon ñu gën a takkuwaat, gën a dëgëraat ngëm li, gën a yeesalaat pas-pas bi, te fonk li nga xamante moom la la Yàlla jox. Waaw, kon cant gi nag mooy gannaaw bu ñu la santee yow mi nga xamante bi bàyyi nga say yitte ak sa temps ak lépp rek, ànd ak Bichri TV ñëw ci suñu kër gii nga xam ne ñun fii la ñuy defee suñu bis. Sant Yàlla, waaye sant suñuy waajur, waaye santaat Seexul Xaddim mi nga xamante bi moo ñu may lii ñu am. Di sant Seex Ahmadou Mbacké moom Sëriñ Souhaïbou, ndax mooy suñu wasila, di suñu waajur, di suñu xarit. Bërëb bii ma toog moo fi toogee moo ma tax. Bam ñu koy jox yàgg na lool, te it defaluma ko man dong. Ku ma bokkal ndey, ku ma bokkal baay, ku nekk jox na la. Waaw, ñi ma bokkal ndey ak baay ñoom ku nekk jox na la fii nga xam ne mooy Madiyana 5. Boo xoolee fi ñoo fi dëkk, ñi nga xam ne ñoo sant Guèye rek ñoo dëkk fii ma nekkee. Ñi ma bokkal ndey ku ci nekk am nga fi bërëb. Kon loolu ak sant Yàlla la. Kon ñi ngi sant ci loolu, waaye santaat Sëriñ Tuubaa bu baax a baax a baax a baax a baax, di ko santaat bu baax, di ko santaat bu baax, di nga xam ne maa ngi yemale foofu kàddu yi, di ñaan Yàlla ñii nga fi ñëwee ñu teewaat fi déwén, te balaa déwén tamit suñu borom defal ak jàppandal ba télé bii doon télé boo xam ne bii maanaam fu ñuy dégg la fépp ci àdduna. Suñu borom defal leen ak yokk, musal leen ci lépp loo xam ne day lore. Kon ki ngi doon jàkkaarul mooy seen mbokk Alaaji Malick Guèye. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf Serigne Alhaji Malick Guèye, jërë ngeen jëf mbokki taalibe. Mu nekkoon waxtaan bi nga xam ne ñu ngi ko amal ak jëmm ji, di waxtaan bu am solo bi nga xamante ne ab ndénkaane la ngir képp nga xam da ngay màggal si fas yéene xewlu si benn yi, na nga bàyyi xel bu baax a baax na ngay xewloo ak xeet yi nga xam da nga koy def xewli yi, ak tamit ndénkaane bi nga xamante ne maye na ko muy wàllum ñi nga xam dañuy tukki di ñëw ak ñiy fas yéene ñibbi si jàmm. Mbokk yi, ñu ngi sant ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di ko santaat baax moom mi, ndax xam nañ ne xaw naa xat lool, wante lii bañ ko waxee sànq rek lañ wax ñu ñëw. Kon boog ñu ngi koy sant bu baax, di seral ak mbaaxam, ndax moom mi suñu kilifa la, ñu bokk dëkk Grand Dakar, te lépp luy yëngu si wàllu diine rek dafay teew, ñoŋal ko, taaral ko. Kon boog ñu ngi koy sant bu baax, di sant bu baax équipe technique bi ma ànd ak Serigne Mbaye Sarr ak ñi nga xam ñooy monté liggéey bi. Jërë ngeen jëf, jaa ngeen jëfati.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi.
في كل سار وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.